Daas keroog. Non, xaw keroog xaw tuut ñu jàpp damaa guddee nag.
Danga ragaloon.
Ah yii foo ne? Ah yow tamit bu fàtte ne ci buum laa nekk nag yow.
Lijjanti wuñ loolu tamit jànk. Loolu yëpp indiw ma fi. Yow ni nga def Rima noo ko mëne?
Eh xam nga gem mi gemmu bandi la de, fii dara setu fi, lépp a salte. Man Rima, mais Rima lan lay siisu? Loolu yàgg nañ ko teg di dóor di aju ku nekk dem sa yoon, mais tey mu bëgg a siisu nii pour lan la?
Mais yow ni ngay sampee dafa ëpp nag di. Nga ñëw ak allure nii. May ko bat maa tuuti tamit yow it.
Bàyyi loolu.
Kalaama na ma daal yow wax na ma nag li ko metti.
Waaw, metti na ko noonu.
Ah foofu nga toll. Ko loo ko defoon du la metti. Tamit.
Xale bi dama ko kepp. Te daas man xam nga ni damaa neex. Man gis ma may cëppat mais man réew mi maa fi gën a neex, damaa neex.
Fa soo bàyyi kenn dangaa
Xale bi su ma ñamee du ma bàyyi.
Nga cukk ma xam loolu.
Mais bébé tey ceeb bi neex na.
Neex na.
Ah non, man gëj naa añ lu mel nii ah.
Xam naa da nga yaakaar ne woon mu aay aayiwu ma noonu à ce point.
Loolu laa yaakaaroon nag. Mais tey moom añ naa bu baax a baax a baax.
Naxaw ma.
Ah oui, ah oui, ceeb bi neex na.
Jus bi nag mante bi.
Macha allah.
Ah.
Waay, macha allah.
Wuy ma, xam nga nag boobu ba tey ñu ngi waxtaan. Bu may wax ngay insister naan ma lat nii naa lat nii naa. Yaa ngi dégg, man nag bëgguma gaaw a mer. Dinaa mer.
Déet waay lu mer.
Ah mais dama bëgg affaire bi ñu yëkkati ko ci kaw. Nañ yëkkati affaire bi ci kaw nag.
D'accord, dégg naa la bu baax a baax. Yëkkati affaire bi ci kaw moom loolu c'est 10 000 fois rien méttiwul. Mais nag il va falloir nga may ma tuuti jot.
Waaye waxuma loolu yëpp. Gis nga ki ma àndal keroog.
Ay laa.
Foo jëlee kooku? Bu ma ko wax tamit ah samay ruq fu ma koy waxee.
Tey ma cee ñamal 5 minutes.
Déedéet, bàyyi noonu rek. Ah gisoo ni ma bellee nii.
Yàgg na man moo tax ma damay génn. Non.
Ki nga xam 19 heures bu ne la.
Loolu moom kenn waxatu ko, li ma xale bi di jox waa ji jox ma ko. Woy sama ndey. Man ko suufeel ba mu suuf, wàccee ko ba mu wàcc. Kër gi dama ni ay caméra sax mën na fi nekk te duma ko yëg parce que kii dafa capable. Kii man rek lay may nopp bi. Mook doomam ji ci kër gi.
Nañ ko
Doomam ji xale bi nag tëna moo man kii damay ragal ni sax moo ñu raw. Moo tax dama ko bëgg a buub wax El Hadj na ko may ki mu bëgg, ki El Hadj bëgg mu takk ko, na ko takk mu dem génn kër gi, ma gën a nekk ci sama liberté.
Na dem.
Day dem.
Yéyal nopp El Hadj.
Ah foo ne El Hadj ma ko waxee mu dégg ma.
Xale bu la naree indil ay problème rek na dem.
Duma ko nangu.
Kóoli ko rek mu dem.
Non day dem, kooku day jàll nag yow it.
Ñun xooluñ benn taay fiil.
Fu koy xoolee.
Tamit. Waaye léegi luñ ciy def nag?
Aw ma jàmm, aw ma salaam.
Luñ ciy def nag?
Ci kamale wax yamale wax dama lay gunge nga ñibbi, doo fi toog bëgg maa tasal sama jógal. Yéen sax dafa mel maa leen ci ëppale, man mi képp waa ji fii di zongale ci biti.
Yow rek ngay baan.
Ay nan jug jugal ma gunge la bul tas sama gër.
Ñu dem yàq fa am balaa ñu ñëw dégg.
Mais loolu mais li ñuy dépassé moo gën a métti li des. Lat yow tamit yow xam nga fi ma la teg, xam nga ni ma mel ak yow. Su ma nee la may ma tuuti nga mën may ma tuuti.
Xam nga heure bi warul na fekk ma yow ñu ànd ñu dem seeti mbokk yi.
Loolu moom dëgg la.
Mais à chaque fois bu ma waxee rek nga ne ma xaaral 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 ba kañ aussi, xaaral ba kañ. Sama frère bi mi ngi may tooñ sax naa ma sa yambax boobu affaire yooyu xanaa man lay daw mënumaa fexe ba dajeex moom.
Dafa xamul rek, su xamoon man may kan.
Lii ba kañ ah lii ba kañ.
Léegi daal tu sais ce qu'on va faire, li nga muñ mu ëpp 17 yoon, li ci des yàggatul. Mbokk gi nga bëgg ñu dem fa muy Fuuta, dinañ fa dem ci jàmm ak salaam. Man nag ci la ma nekk, tu sais, xoolal, tu as vu ma fille, il est là, gis nga, c'est ma fille, sama doom bu jigéen baa ngi nii, ki dama ko bëgg ci suma xol.
Yow lay nuroo.
Gis nga, kon wàcc na.
Waaw.
Yii yëpp nag soo ko gisee ma la koy wax te parce que bëgguma la nëbbatu, lay wax sama biir wax la sama biti ba nga xam ne bu ëllëgee nga xam ne lii man ma la ko waxoon.
Mais daal li ma lay ñaan rek mooy nga may ma tuuti rek ma yeggali ci ma nekk. Foo bëgg ñu dem fa, Fuuta nga may wax, mais mën nañ ko romb di wéy.
Man dama bëgg benn jantal de.
Ah non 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 non, loolu t'inquiète, loolu moom def naa ni méttiwul moom. Bu desee loolu rek la.
Ah ah, kon ma yàbbi bu ma ko laalati, bu ma naalati.
Surtout dina la woon. Bul laal dara. Hihi, lu leer laa la wax. Yow xam nga ma.
Ah kon jeex na,
Xam nga ma yow tamit. Ah, surtout de nelawal.
jeex na, ma ne jeex na.
Abdou, man de maa la fi woolu woon pour ñu waxtaan ci mbiru bàcc.
Dëgg la.
Maa fi dama bàyyi sa ba sama papa génn ma woo la pour ñu mën a waxtaan. Ndax Abdou, bàcc ñëwoon na fi. Ba mu fi ñëwee sama papa daa koy dàq, mais ba mu ko dàqee boobu ba léegi bàcc ñëw fi, bàcc woowu ma, bàcc lijjantiwul ci lu ma nekk. Bàcc daal taf boppam carrément ci man. Te xam nga man loolu man mënuma ko dijale sama digganteeg bàcc, ndax man bàcc rek laa bëgg, bàcc rek laa xam.
Kon yooyu yëpp xew na fi.
Noonu da la demee.
Ah, man de li ma ci xamal ni yëpp xaw ma ko ci woon, wax dëgg fa neex Yàlla. Bàcc am na lu ma expliqué, mais yow li ma ci xamal maanaam xaw ma ko ci woon. Peut-être nag xëy na mer moo ko jàpp rek, mais bàcc moom sama waay la. Amaana man ni ma ko xamee sax ñu bëri xamee wuñ ko noonu.
Lu leer.
Dinaa ci gën a waxtaan ak moom, dinaa ko woo téléphone bu mu fi jógee léegi, dinaa ko woo. Mais li ma ci leeralal nii moom lu ci bëree bëri xaw ma ko ci woon, mais woo na ma expliqué ma, mais li ma ci leeral moom mooy doog a leer.
Loolu da la demee, moo tax na ma bëgg nga wax ak moom bu baax a baax a baax.
Di jàppal ni dinaa wax ak moom, dinaa lépp lu ma ci mën dinaa ko def incha allah.
Moo xam ne sama xel ak sama xol yëpp moom moo ci nekk.
Incha allah loolu lépp dinaa ci wax ak moom, ndax bàcc sama waay la, sama xarit la, moom yàgg nañ du tey. Te xam naa damay jóg dem sa parce que sama gars yi boobu ba tey ñu ngi may woo caen, te temps bi du fi xaj.
Baax. Ah ok,
Xam naa dinañ ci gën a waxtaan incha allah, amul benn problème incha allah.
waaw baax na. Aywa yow nekk ci jàmm.
Cey maam Bamba, mais kii li muy was fan la ko teg? Non, was bi comme guerre ba Seydina Mohamed. Ay Bamba bu mu wasam bii ni laay la moo mën was nag. Cees de moom mi ngi koy dëbb ba mel ni bëjëg ak suul. Danga koy naan di takkamti ko muy def sa gémmiñ 2 jours. Kenn mësul gis lu mel nii. Lii neex na waaye. Ah, macha allah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Fatima, ça va, noo def?
Ça va bien.
Bien, merci.
Ndeye de laa doon seet.
Ndey de dafa génn.
Dafa génn.
Waaw.
Ah kon maa ngi dem.
Dem déet, kaay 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 Ndey, kaay toog, naaj bi dafa tàng bi. Naaj bi daa tàng.
Bàyyi ma dem rek comme Ndeye laa doon seet.
Ah, yaa ngi doog a wàcc, toogal, naaj bi dafa tàng, toogal nag, toogal. Day génn na waaye toogal dallu. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, ça va nii rek.
Ça va bien? Ndey nga doon seet?
Waa Ndeye laa doon seet.
Ah, mbaa jàmm la?
Ah Ndeye de ñaari fan a ngi ni deful ay devoir am. Te monsieur bi dafa nekkoon di coow di wax rek. Te jàngi siwul tamit. Looloo ma jaaxal. Ñëwul.
Ndey
Waaw.
ñaari fan jàngi siwul?
Waaw.
Ah, deful benn exercice am?
Ñëw jàngi si te keroog ba ñu doon def fii suñu révision yi. Bu may ñibbi dafa ma expliqué woon ne ma papam da ko bëgg a may mariage forcé. Loolu la nag man loolu tax moo daal ne xaaral ma ñëw fi.
Loolu daal la lay wax mariage forcé.
Ma bàyyi ma dem rek.
Foo jëm? Fee ngaa toog? Doo toog?
Bàyyi ma dem rek.
Toogal naan lu tàng.
Bàyyi ma dem rek.
Laa ilaaha illa, taxawaalu gu sotti nag moo ngi nii. Waaye yow ndey jàngiwul ndaxate. Ndey dëkk bi yépp mu amal leen ci mariage am bi te kenn jàppagul bis. Man lii jaaxal na ma. Kii moom doom ja ndey ja moo ko yaay ma yam. Waaye kii wallaay xamul ni ay waay ji dina mel ni maa ko sukkoon jur ndax dina sëy. Sëy bii man sax maa koy takk, maa koy sëriñtu man mu abal ma kër gi dégg génn dem, man na sëy rek. Man ndey du toog ci kër gi. Xaar xaar ma woo Daaj. Allo, waaye yow Daaj foo nekk? Ah waa yow ñëw, yow rek lay xaar, ñëwal. Baax na waa. Ah Ba tey maa ngi ñëw rek. Musul gis nii.
Waaw, mais suwaay néeg bi wéet na de.
Waaye naka trop sax.
Sa copain rek fi manqué bàcc.
Saa yi mi ngi fi de. Xam naa mi ngi ci affaire taxam yooyu noonu mu doon wax rek ba tey.
Ca yam nekkoon ba léegi génnu ci.
Waaw, mi ngi ci de.
Non, man daal suwaay damay bëgg a jaaxal quoi. Yow kër goo xam ne nii yow fi ngay bëggantee bëgguñu la, fu ñu toll di yàq sa der xeeb la. Say na génn ci yooyu mu ne comme que yow nag yaay copain am, yaa mën a wax ak moom. Man mënuma ci moom dara, dara mënuma ko ci moom.
Mais tamit benn côté ànd naa ci ak moom de.
Ci lan?
Man li mu am noonu bu ma ko amoon damay jël de. Gis ku ma bëgg.
Tax Non, kon soit yow yaa ngi si soit lu mu ne.
Ma tax ko kay.
Man da xool ci ngeen ne laa newul. Man gis nga xoolal nay nooy rek. Man bu ma amee booy jël mairie jël diriyànkay jël ba ñu ma ci dara woo koŋ.
Mais booy yow booy daal vraiment jaaxal nga ma quoi, suma rak.
Waaw, mais père yow tamit.
Mais yow foo toll ba daan booy yu mbeeg booy yeeg maire yeeg diriyànke yi. Mais suma rak yow.
Waaw, mais père yaa ko wax léegi. Waaw, mais père yaa ko wax fan laa toll. Mais tamit fan laa toll bay war a mën a takk jabar ay yooyu noonu new ma ci. Maire yi ñoo ko yor diriyànke yi booy ndaw yi doo ci am jël nañu am yoo koŋ kase ba mën di wéeru.
Léegi nag ci wow koŋ yooyu laa bëgg nga jox ma ci. Jox ma ci.
Kon yow père yaa ngi foofu.
Waaye yow tamit fan laa toll? Man ci laay dox de.
Loolu kese nga bëgg.
Mais jàng ma xool ma.
Waaw, non yoon la war nga cee mën a am.
Leen ngeen ma yóbbul yéen booy yi.
Waa déglu ma, li nga koy may dañoo wow koŋ comme que gannaaw ba ne nga da nga cee bëgg dafa am fooy jaar parce que affaire du nii nii rek ñëw xam nga.
Loolu nag laa bëgg a xam fi may jaar ba am ci link yu wow koŋ yooyu.
Waaw, coo jubal la soit laay bañ mu sib comme que moom nee na ay yeew ak taq ak yoo la nekk bàyyi ko soo am.
Mais nag booy bi booy bu cool la yow moom bànni nga moom.
Waaye fii xoolal kuul nañ ci benn côté waaye tamit waaw mooy loolu. Mais néeg bi sax dafa xaw wéet xam nga laa bëgg toog leen nii xaar ma ñëw indi baraada ak kaas yi ñu teg caayin ci garaa.
Cey maay booy defal loolu.
Waaye man da tere bi sax moom may wéttali. Te kër gi wéet na di. Waaye kenn du madame Silla. Madame Silla Fatou Silla sama couturière bii. Changé na ma habillement. Defal ma chemise bu baax macha allah. Ma wax Thérèse nag di raqaaju. Ah teinture bopp bi di sol ay robam ay trois quarts ay baam. Moo taxit kenn du madame Silla Fatou Silla sama couturière bi. Xam naa nday moom bu ñëwee dina kontaan ci yaayam. Denc naa de macha allah. Kenn du sama couturière. Ah kii sama rakk la. Waa ay waay xoolal sama jus baa ngay tuur sax ndax nam la.
Mooy yow mu
Ay waay sama rakk jaa ngi.
nam naa la.
Waa Dieyna.
Yaa ngi ci lan?
Ay waay Dieyna li surprise na di.
Nam naa la, nam naa la trop.
Ay yow toogal toogal.
Yaa ngi ci la.
Waa Dieyna.
Xoolal semaine bi yëpp maa ngi bëgg a ñëw.
Waaye booy ñëw doo woote dama yaay yaayee fomp ko nag tiit ba tuur ko.
Maam téye ma rek, xam nga maam daa bëri wax. Ci non, nam naa la. Nam naa trop.
Waaye booy ñëw doo ma woon yaay yow.
Woo naa la mais sa portable day sonné rek doo jël.
Waaye fa nga ñëwee ne fii la ma neexee. Alaaji neew fi ma nga séminaire.
Waaye nag dama fee ñëw pour am 3 mois. Comme sa paa bi moom dem na, sa paa bu bëri wax boobu.
Nga daal di toog ba ci kanam.
Waaw, dama ñëw pour toog, dama ñëw pour toog noppali fee. Sama maam bëri na wax, du ñu may jàmm, du ñu may salaam. Waaye yow ana sa wujju moom fu mu dem?
Sama kumba si xam nga ko Thérèse.
Maru gi fii.
Saa bu xëyee tànk bi fa mel dañ cee diw laalo su xëyee rek dem na ba maa kër gi. Nday moom xam nga day jàngi ak kuur yi mais ka ma nekkal du toog du yendal du fanaanal yàqamte lu Alaaji dem séminaire wala voyage bu gàtt rek mu nàmm tànk yi.
Waaye wóolu nga ko yow, kii dafa mën dox de. Man semaine bee passé bi mu fi ñëwee tamit noonu la demee.
La muy dox.
Waaye nag dëgg loolu yow Alaaji moom kontaan ci ndax xam nga moom dafa tàng.
Waaw, waaye damay féex waaye xam ne dama koy namm xamal ndaw ak kamu miin.
Kooku moom bu demee mooy noppal na la.
Maag Alaaji dañoo yàgg tamit.
Nekkal ci leneen.
Maag moom dañoo yàgg.
Ma ne la kooku même bu la gisul, même boo gisul da ngaa war a xam ñaata at ngeen sëy.
Xam nga man tàngoo mën naa ko dëkku nag. Waaw waaw, oui man noonu ma gisee.
Yii tay moom tay moom grande sa tay moom da ngaa nekk ci dara de.
Tey moom tey xoolal solo ma garaam boobu tey ndokkatuma.
Non léegi moom da ngaa yëfu xale ngay def de, yëfu xale ngay def.
Defuma tey taay maam. Sëlaxuma. Tey nii laa def.
Koy tiita
Ah waa xanaa bëgg la sama kumba si daal di jëw teintre bopp bi ba mu weex tàll.
nga ne lan?
Waaw.
Ah loolu doy na, loolu doy na waar de.
Def ko blonde bu saf sap. Loolu da la def.
Ah
Nekk si kër gi di va et vient di wane ni moom kër gi moo samp.
waa déet man waaye nag Allah yow la nopp nag.
Ma koy wan ne man tamit du ma xale du ma mag nag xale laa.
Ah lu foog.
Des fois mu jeng de.
Ah déedéet, ma ne la Allah yow la bëgg de.
Waaye des fois mu jeng de.
Ah non, kon am na fu mu dugg, xam nga nag ñoom yaa ma gën a xam.
Wayu la. Boo gisee ni mu tentaree bopp bi.
Waxuma la dara, waaye nag man wóolu ma ko de.
Wayu la.
Kii ak tentam bii ndaw si bëri na affaire de.
Kan ndaw si. Ah waaw sa xel a ngi tey de. Sa xel a ngi tey de.
Ah mais nag maa ngi nii, ça va
Waa noo def nag? Namoon naa la nag.
ça va, maa la xam nga dugal valise bi.
Waa d'accord waaw. Dugal ko dugal ko si néeg bi.
Xam nga dugal ma ñëw ma ñëw ma ñëw ñu continuer.
Waaw. Ay waay kontaan naa sama rakk ji ñëw na waay. Ah kër gi dina neex. Ay waay kii maaka na moon jey naa.